Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñi ngi dellusiwaat fii ci studio Al Azhar Touba ci seen émission Al Academia. Tey nag ñu fas yéene dalal woykat bu mag, ñu koy wax Serigne Abdou Lahad Ndong. Jaajëf Serigne Abdou Lahad, yow xëy nga seet si nga ma fii tey ci Azharu ngir loo xam ne man dana ma yéem yéem ku neeti di ak waaraate goog danga ma solo ko ci gént, gaawal kon nga nettali ma.
Moo man dama yeew, sama cër yi nagam sama xar, kanam gi galtit, ma tàyyel mel ni tey wéruma. Moo man dama yeewu, sama cër yi nagam sama xar, kanam gi galtit, ma tàyyel mel ni tey wéruma. Ma seqi ay jéego bëgg a tàllal yaram wi ba xam, ma ñaq tooy xip tey miir penku sax xamuma. Ma yendu ci jaaxle, su ma dee dox mu naa ma dijul, te kat su may diju daay lox léegi toog tëna ma. Ma xam ne mbir xew na, sama xel mii ne tooyal a jot, ma foog ne am soj la, naan naa ak tifet wéruma. Ma teg ci 3 fan su ma lekkee dafay tërees, te biir bi tàmbale naa xur-xur ba lekkatuma. Ci noonu laa jekki, sama bopp bii di metti di diis, yaram wi tàng na, gët yi newwi, xel mi ne ma wutal xasum looro booleeg rat baxal ba mu ñor, jógal te ñaan lu ji gaawal mel ni xel mi ne ma demal ca doktoor yi. Ba ma yeggee ñu dëpp ma seen machine yi, xoolante tey làkkante lool xamuma. Ñu daldi may tee ne ma feebar bi daa gañe la. Ma tàmbalee wocc, lu ñu def def mu yokkati ma. Ca ngoon samay kiris, sama askan wi wër ma di jooy, ku nekk naa masa ñaan buur Yàlla yëkkati ma. Ñu ma yërëm di ma bësa kay raay di togg lu neex ci ñoom te safti ma, lu ma mos far mu naqari ma. Cafan ya topp ca sama cër yépp bañ, sama ruu gi tàmbalee yëngu, saa xel mépp far dëddu ma. Ñu mujj génne ma këru doktoor ga, yóbbu ma kër sëriñ ga laay xulle, jaay saa lépp ngir jote ma. Mu jox ma ay njaq ak i ndombaaki téere ma sol, ñu diw ma saafara may naan suur ma sàngati ma. Ñu tay la sun kër ga wër maa mën yi kenn mënul. Ma sonn lool, sama xet gi gilli ñépp ba ma. Mu mel ni àdduna dama koy génn ndax sama xel mi day jeneer, mel ni Azraïla ñëw gane ma. Ci noonu laa faatu, sama waa kër yi ñàkk ma, saa xarit yi gunge ma tey jooyoo ka jaale si ma. Ñu sang-sang ma di ma jullee ka def ya ca war, ñu teg ma kaw jaat ja dem gas suul ma maasale ma. Ñu woon ma waa kër ga ña nga teg ay mbanaa kañulug di dànk nàkk ya wàccel may xisib jëme ma. Jigéen ña saaf kafe ña nga muuroo ku nekk kolam. Ñu wax ma foofa ne jooy nañ xaaju kenn bañu ma. Ñu woolu daayira ba bokkoon ca koñ ba ñu ñëw, ñu daaj fa jës bu ba daaj si ndii di ñaanale ma. Malaaka munkaru ma nga ànd ak nakiiru di ñëw, ma dégg seen gëñ yi ñuy xar suuf si far bënn ma. Jalaali ya jiit ya ña nga may ruudu yi solu ma, te jaani ñàngoor ya ñu ngi may màtt kenn luggu ma. Ñu pamti pamteema, ñu pamti pamteema di ma laaj kuy borom bi nga gëm, ku doon sa yonnant, luy sab téere diine sama. Ma bëgg a tontu ko mënumaa wax, ñu mbéj ma ci bët këmax ma mbol dega saa biir ne wi kee jat ma. Ñu weqi joggi ma di ma dóor, am ku toog sama kaw, ma pacc saa butit ak saak mbaq sottiku ma. Ñu naa ma lenn ci la nga daa def ca àddina moo waral ñu jéppi la, may miim kenn tëb mbëkk ma. Ci noonu laa làmb sama gëñ yépp wadd ma teen, yaram wi nin bat saa yuur gee ma sam fatt ma. Ñu jangti jangtee ma di ma ñoddee ka door a kanaa ca naari ngay dëkk, may jooy kenn faalewu ma. Ma romb waaju ma masaleb mag ma topp tanaa bu leen ko tekki lu dul daa fay ma daw karima. Ñu yóbbu atte ma sama ñaawteef yu baax, ñu yóbbu atte ma sama ñaawteef yawat sama jëf yu baax, ñu tënk ma sandaamtal ma biir xutama. Ma seen fa waaju ma jege woon daama xiir ci lu yiw, ma laaj ko waalu la indi fii, waaju tontu ne ma lu tax ñu lakk ma di ma caw nii di ñu tax ñu lakk ma di ma caw nii ma sax ci mbugal, dama ñëwoon di la wax jaamul te jaamuwuma. Ñu xotti saa biir bi di ca roof matt yuy safi xal, xaral ma wagg yi xar saa ngaam yi saa fatima.
Ma mar ñu wëgg ma ci ndoxum dëtt juñ fa baxal, mu lakk yàpp yaram weeg yax yi màndiwu ma. Ñu xar ma afra ma ba ma ñor saa gerees gi di siit, ma wow ñu xolli ma indiwaat der bu wees ewe ma. Ñu won ma àjjana na mu neexeeg na njéen ya mel, ma reccu saa mbon gi bëggaat jaamu loolu tëma. Mu mel ni ay puso lañu may jam ci wëq ma tëb, felaale saab tele bam daanoo ñu tiit fëgg ma. Te naa ma luy yëngu naru loo xëy 8 heures sone na, ma làmb daj lal bi teen xandal gi tiimati ma. Ci noonu laa xam ne dama doon gént lii daluma, ma xam ne àdduna daa jeex tàkk sax gisuma. Lu jar di ñaawooti aka mooy Yàlla mbaate di def lu lay bijjil mbugalam bàmmeel ba man xamuma. Lu jar di rëy rëylu aka bokkaale mbaate di lor sa dëkkandoo yile doo sar xeeti doo nuyu ma. Nga mënta doo aji doo génneeti say asaka, du toj xawaare yi naa koor julli sàppi na ma. Su doon na géntu ma fu ma jëm alku ñel na ma kon négal ma jaamu ko tey def lool ëllëg dana ma musal te yóbbu ma ca këru mbégte goo gañu naa naayi mu mbaa te kër ak firdaw si géntatuma. Ñu xam ne àdduna da di teen bopp kurot si baral. Ñu xam ne àdduna da di teen bopp kurot si baral. Jukkil te gaaw yenu bul yeexantu mbokku sama. Ku root si këpp ko wala rootul su teen bi dayee, bu ñuy xisaab jaam ñi bul mar yiw ba ñëw jege ma. Ku jàppe àdduna këru nooflaay di def li ko neex, ba faatu bett la soo yeggee ñi wan la la ma gisoon ca gént ga. Nanu gaaw def lu baax dëkke jub te moytu ñaaw teef yi. Naa jóg julli ndekkiw ma. Wasalaamu aleykum.
Man yéemu naa lool ci googi gént sax dana ma teree nelaw guddi tey tiitaange songu na ma. Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñépp ñépp ñi ma saxoo di toppaka ñaanal Yàlla dimbule ma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.